Ayca am internet ci Senfo International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen, mu ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawtif. Mbokk internet yi, comme ni ñu koy defee rek saa su ne, bu ma déggee bu doy waar mbaa ma gis ko, mu indi ko fii ñu waxtaanee ko. Mbokk internet yi, lu doy waar amatina. Lii mu ngi xewee ci jam ñaajo. Mbokk internet yi, mbokk internet yi, ay ressortissants maliens lañ, maanaam ay maliens yu jógee Mali lañ ñëw dëkk fii biir Sénégal. Mbokk internet yi, ab riverain bu liggéey ba 22 heures wàcc, ñëw ba ci boori cimetière yi nekk ci jam ñaajo ci yoonu Thiès bi, seen benn femme bu ne ñaree tàlli tëdd, mu gis benn xale bu góor sëgg ci kawam. Mbokk internet yi, waa ji ñëw dox ba ci wetu waa ji sëgg ci kaw xale bu jigéen, mu ni ko lan moo xew nii, parce que foofu xaw na lëndëm. Waa ji ne ko, làkk ko français, ne ko kii dafa xëm, fi may rombee rek laa taseeg moom mu xëm, dawal wuti wàllu, bu ko defee man ma jéem koo réanimer. Waa ji ndeysaan dib sénégalais rek, xol ba rafet rek, mu daw dugg ci koñ bi pour wut ñeneen ñu ko ñëw dimbali, mu dimbali waa ji ngir jëkkati femme bi yóbbu ko. Mbokk internet yi, ci noonu mu dem wuti wàllu. Bi mu wutee wàllu bay waññeeku, mbokk internet yi, mu ñëw fekku fi waa ji. Moom déjà xàmmewul waa ji parce que dafa lëndëm, gisul waa ji, mais nee na da xam na ni que ku góor la, te tontu na ko en français ne ko damaa bëgg a dimbali kii ndax dafa xëm, dama koy romb mu xëm, demal nga wutali ma wallu parce que fii wéet na. Bi mu demee wuti wallu bay wàññeeku, mu ñëw fekk ndaw si dañu ko rendi, tëral ko ci suuf. Mbokki si affaire bi choqué ko, choqué ñamu woote ji woon wallu. Ñu woo autorité locale yi ñu ñëw. Am na femme bu ñu rey fii de, mu ngi nii, dañu ko rendi. Ñu ni noo def ba gis ko? Mu ni dama wàcc 22 heures di romb, ma seen benn grand bu sëgg ci kawam, ma laaj ko, mu ni ma naa wuti wàllu, kii dafa xëm. Gisuma fi woon deret, kanamu waa ji gisuma ko bu baax, même ndaw si sax xam naa ne nit a ngi tëdd nii rek ak yëre yim sol yu gudd yi, ma ni kii jigéen la rek ak ku góor ki nekk ci kawam nii, loolu laa ci gis. Comme nee na ma wutil wàllu, ma daw wuti wàllu ñëw. Bi may wuti wàllu ñëw, fekk ne que moom dem na, te ndaw si dañu koo rendi. Ñépp ne kon waajee ko rendi, kon lu muy daw ak moom fan la jaar? Mbokk internet yi, ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu, nekk ci loolu ba identifier déjà ndaw si. Bi ñu identifier ndaw si, maanaam xam turam ak santam, xam moom fan la dëkk, mbokk internet yi, ci la ñu xam ni que am na boroom kër, te ñoom ñaar ay malien lañu, ay tuxu bees lañ foofu ci koñ boobee di jam ñaajo. Bi ñu ko identifier, daal di woo jëkkër ji, jëkkër ji moom tamit daal di ñëw. Bi jëkkër ji ñëwee, mbokk internet yi, ñu daal di koy laaj témoignage am, maanaam kañ nga mujjee gisanteeg sa jabar ak yu ni mel. Mu ni waaw, jabar ji mu ngi doon dégganteeg moom, jabar ji daa génnoon, bi mu génnee ci taxi la dugg, kon taximan bee ko kidnappé woon. Jëkkër ji wax li en français moom it, bàyyi leen xel lool. Mu ni jabar ji bi mu génnee, bi muy mujjee déggante moom ci taxi la duggoon, maanaam taximan bee ko kidnappé, kon taximan bee ko rey. Ñu ne ko ah, mu ni waa, ñu ne ko kon baax na. Ñu jël témoignage boobu, jël témoignage riverain bi, mooy ki fekkee yëf yi te wàccoon 22 heures, ñu jël yëpp, jël ndaw si yóbbu defi autopsie. Ñu gis dañu ko xoj ba mu sedd, daal di koy rendi, égorgé, ni ñuy rendee xar lañu ko rendee.
Mbokk internet yi, ku ne xam nga ne que enquêteurs yi dañu aay. Enquêteurs yi, bu ñu toppee dara, dañ ci dem ba jeex. Ku jàpp ni mën nga def dara nga lëre ñi nga xamante ne si ñooy def enquête, yaa ngi nax sa bopp. Mbokk internet yi, ñu nekk ci enquête bi, nekk ci enquête bi, nekk ci enquête bi, ba jël jëkkër ji, jël jàpp, ne ko li nga wax daal leerut, foo nekkoon ba sa jabar di faatu, waxtu bi fu mu la fekk ak nangam ak sangam. Waa ji paniqué, mbokk internet yi, laal weer bi ne moom fekkewul nangam ak sangam, ñu sëfal fëgg taabal ji. Mbokk internet yi, waa ji mujjee avoué ak tiitaange, mooy jëkkëru ndaw si, ne leen dama génn ànd ak sama jabar ñuy doxantu. Bu ñu reeree ba pare ñuy doxantu, bi ñuy doxantu, doxantu bi ñuy def chaque guddi, man damay crise. Crise de colère yooyu daf may faral di dikkal. Bu ma dikkalee, je suis violent. Crise bi moo ma dikkal ci mbedd mi, ci yoon bi, en chemin bi ma àndeek sama soxna ñuy dem di def li nga xamante ne si mooy doxantu nocturne bi ñuy def saa su ne. Bi ma yëf yi dikkalee, mbokk internet yi, ma song ko, attaqué ko, dóor ko, xoj ko ba mu sedd, rendi ko. Jëkkëru ndaw si moo rendi ndaw si, mbokk internet yi, ci kaw gàttal. Ñu ni ko lan moo tax nga def loolu? Mu ni j'étais pas lucide, maanaam bi may def lii tayuma ko. Bi ma jékki-jékkee nag ba revenir à moi, gis ni que ni nag man rey naa sama soxna, ci laa daw dem. Nee na bi mu dawee ba ñu découvrir ndaw si, mu ñëwaat jaxasoog nit ñi, fëlëxoog nit ñi, réeroog nit ñi, mel ni yëgul tinu. Ñu laaj ko, mu joxe témoignage, bëggoon a jël mbir yi masqué ko, ne borom taxi man bu jabaram yéegoon moo ko rey. Mbokk internet yi, li ma leen wax sànq rek laa leen di waxaat: enquêteurs yi kenn mënu leen a lëre, kenn mënu leen a tuut la ndëm. Mbokk internet yi, waa ji jamono ji mu ngi en garde à vue pour meurtre. Léegi nag gars yi ñu ngi naan est-ce que moom ci jëmmam moo nekkoon ci kaw ndaw si bi waa ji di ñëw, mooy riverain boobee wàcc 22 heures te seen ko mu yéeg ci kaw ku jigéen ki, mel ni ku koy réanimer, mu laaj ko, mu ni ko kii dafa xëm, moom la wala du moom? Man nag njort naa ne que moom la, parce que waa jële gisu ko bu baax, te it mu ngi sëgg ci kaw ndaw si, te français la doon wax, te comme du sénégalais, mënees nañ ni que moom moomu la moo nekkoon ci kaw ndaw si bi waa ji di ñëw. Bi waa ji dawee wuti wàllu, moom nag mu daal di daw wàcc fa jabaram. Amaana bi ñu ko identifié ba xam ni kii am na borom kër, ñu ni nañ wowi borom këram, fekk na riverain ba fekkee woon joxe témoignage am ba dem. Man lii laa ko jàppee. Mbokk internet yi, li ma ci jaaxal nag mooy bu fekkoonte ni da nga ni ma, bu fekkoonte ni da nga ni ma dama crise, crise bi daaneel na ma, attaqué naa sama soxna, xoj naa ko mu sedd guy, ma tiit, ma daw, ma wàcc ko fa. Ma ni la d'accord, da ngay crise, dafay dalay dal, violence nga àndal, nga fat ko, tayoo ko. Waaye mbokk internet yi, lu ñu waajal wala lu ñu prémédité, fu waaj jëlee paaka bi mu rendee ndaw si? Ana paaka ba? Est-ce que paaka la, tesson de bouteille la, maanaam xottu bouteille yii la jël, leneen lu ñaw la for ci mbedd mi daal di ko koy jam, wala naka la demee? Ndax it tayeef rek mu ngi toll ci ñàkk a tayeef, mu ngi toll ci nga xoj mu sedd, nga yam ca, nga xam ne que yow muy xoj nga kii, nga ne xaaral ma daw wàcc ko fi. Waaye nga xoj nit ba mu sedd, loolee doyatu la, nga jël lu ñaw dagg putam, mel ni kuy rendi xar. Après nga ñëw nga ni su ma crisé lii daf may daaneel, te su ma daanelee damay violent, te su ma violent wee damay attaqué waate. Paaka bi fu mu jóge, wala boog la nga ko jam fu mu jóge? Ca kër ga nga ko gàddu ëndaale ko ba ngeen di doxantu pour da ngay protéger wu, wala Da nga koo for aux environnants, tu as fait avec les moyens de bord, wala naka la demee? Wala préméditation mooy troisième thèse bi. Dama ko waajaloon, dama meroog sama soxna ca biir kër ga, coow li ne kur, sama xol bi jeex, ma ne naa bàyyi ba génn ñu régler ko fa. Mënuma koo rayee ci kër gi, parce que bu ma ko rayee ci kër gi tey jii, dañ may suspecté, man maay suspect numéro 1, parce que man ak sama jabar doo nga fi dëkk. Kon naa génn ci mbedd mi, rey ko, bàyyi ko fa, mu mel ni agression la, ma dem ñibbi toog jàpp sama ñàmbur. Ah, réew mi lu ne am na fi, lu ne am na fi. Dañuy def hypothèse rek nag. Waa ji tiire woon balu fetal bi jabaram ci fii laa toogoon, ma ni leen luñ tayul du jubee nii, luñ tayul da lay fël, genre da lay flore rek, laal la tuuti rek bàyyi. Mais loo xam ne si yaa ko tey nag, da nga koy viser mu jub xocc. Ma ni leen kii moo ko tey ba tayaatoo, dafa rey jabar ji parce que dañoo jote woon wala nangam ak sàngam, mu eenal ko, mu rey ko, xamul lu muy wax, mu ni noo tayu ma ko, dugg na fii, génn na fii, famille wam di ko jàppale. Ñëpp ne non, erreur la, accident la, dugg na fii, génn na fii. Man leen baax na, enquête dina toll ndox ci batta, bu boobaa lépp dina leer. Te balaa ëllëg sa gis nañ ni que ba ñu autopsie ndaw si, ay violence amoon na ci yaram bi, maanaam ay traces de violence yu wane ni que dañu koo dóor ba mu bëgg a dee, door koo rey. Léegi yow mën ngaa xëy journée bi nga yëndoog nit nga dóor koo dóor a dóor ba mu ni waalee guddi gi mu faatu, nga ne tayoo ko. Ay say mbokk nan bonbonne de gaz laa foogoon moo explosé, dugg na fi wak fii la xari jaar ak fii la bëy yi jaar. Loolu amul logique. Couple yi dafa bari tension, sëy yi dafa bari coow, te des fois daf ci am ay coow yoo xamante ni si ci couple dañuy dem ba dañuy toxique, duñu mënanti sax xoolante. Ci ñaar ñoo xamante ni si dañoo bëggante woon ba sëy, des fois xoolante sax duñ ko mën. Léegi nag bu fekkente ni yow da nga am lu la fay retenir, maanaam lu la fay téye, nga naan sama njaboot gi la, sama lii la, sama laa la, moo ma fiy téye, xoo amatoo ca amour, amatoo ca reconnaissance, amatoo ca yërmande, yow mii booy def musiba da lay bett. Ndax yi ñu lay def nga di ko dajale sa xol bi di ko muñ, ñu lay def ngay dajale sa xol bi, buy exploser da lay bett. Moo tax koo bëggul bul des ak moom. Mbokkente noti nga xool ca njaboot ga ba xëy rey fa nit, baa ñu xëy rey la fa, loolu amul sens. Kee dem kaso, kii dem barsak, njaboot gi tumuranke, loolu amul sens. Nañuy xool mbëggeel gi, nañuy xool yërmande gi fiy des, ñu mën koo muñaale xale yi màgg. Mënuñu ko, ñu bàyyi xale yi ñu dem suñu yoon. Sëy dagan na, divorce dagan na. Ngay toog sa ay doom di gis sa jëkkër di la dóor, wala mu di la maltraité, wala mu gis yow yaayam ngay def naka su dul noonu papaam, muy màgg ci environnement bu toxique boobu, naan kon lii mooy sëy, kon lii mooy mariage, man de bëggatuma jigéen, man de bëggatuma góor, man bëggatuma sëy. Nga jàpp ni que lii nga mooy lu baax, fekk na yow yaa ko wan la ngay dund. Nit, xale, li muy refléter mooy environnement wam. Xale lu dul environnement bi muy dund mënu ko refléter. L'environnement détermine l'individu. Toxique bi ngeen di dund ci couple, moom la xale bi di sentir. Frustration bi ngeen dund, moom la xale bi di sentir. Bonheur bi ngeen di dund, moom la xale bi di sentir. Ngeen dund bonheur, dund malheur, moo xam ne que àdduna noonu la, bonheur la, malheur la, ñoo ànd. Bu ngeen ci amee xalaat, bindal leen ma ko ci commentaire yi. Bu ngeen ci amee expérience, bindal leen ma ko ci commentaire yi, parce que nag fa dëgg neex Yàlla jaaxle naa. Kii faat jabaram nii, dañ topp enquête bi rek, on verra ba xam crise la wala dañoo jote wala lu ci am rek, daañu ñëwaat cay mbir. Bindal leen ma ci commentaire lu ngeen ci xalaat. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp, ku ci mel ni Agnes Coly, ku ci mel ni Clarisse Diatta, Seynabou Diawara depuis Sokone, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Aïta Lo ma siré borom ndaam, ku ci mel ni Mame Marie Faye depuis Maroc, Aminata Simbaw, Général Ba, Ousseynou Wade, Ousmane Baro, Yeli Fall, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Karim Touré, yéen ñëpp rek ñiy bàyyi xel actualité bi, macha Allah, amuñu seen fay. Abdoulaye Seck depuis Anen Thiès, Kevin Maysa, Fatoumata Mama Cheikh Tidiane, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Talla Diop 1, Talla Diop 2, yéen tamit ziar naa leen bu baax a baax. Team Revue, amuñu seen fay, macha Allah. Serigne Niang mu nga ba Bambey, moom it dañuy bàyyi xel bu baax a baax, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Bindal leen ma seen xalaat ci commentaire yi, lu ngeen ci mënti xalaat rek, lu ngeen ci am comme réflexion, bindal leen ma ko. Hypothèse aussi bu ngeen ko amee rek, bindal leen ma ko, ñu daal di ciy débattre. Loolee dina ma neex loolu. Ay ca, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Kanasatu ak Debbo ñoo nekkoon ci technique bi di ko assuré.
Ma leen di ziar bu baax a baax ci bilek assurance, di nuyu bu baax a baax le DGC Latir. Bu ko defee rek, mbokk internet yi, la ma leen ca wax rek, bu leen fàtte ci commentaire yi bindal ma li ngeen ci xalaat, ñu daal di cay débat. Incha Allah bu subaa dinaa lire yëpp, bindal leen ma ko ci commentaire yi. Ziar naa leen, joxante dig dajal ak incha Allah ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Bu suba incha Allah.